Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hadal wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hadal wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb noo ngi woon toll ci atte yi xar mi am, xarum tabaski, wala atte yi tabaski ci boppam am. Bu dee am xar luy atte ya, bu dee bëy luy atteem, bu dee gëléem noonu, bu dee nag noonu. Luy atteem maa ngi ci jublu âge bi mu war a am. Bu dee xar ban âge moo cay doy, bu dee bëy, bu dee gëléem, bu deew nag. Yooyu ci lañu tolloon démb bi ñuy yëkkati jataay bi. Nu ñëw ci beneen tomb tey, professeur, mooy xar mi dafa war a am lu ñu tuddee carnet de santé. Waaw, xar mi daa war a am carnet de santé. Waaw, ministre bi yor wàllu wér-gi-yaram xam na ko tabarkalla. Xar mi dañoo bëgg lépp loo xam ne dafa nekk ci moom ci manqué te ci bindin, ñu fexe ko ca moytu. Xar moo xam ne ni ko Yàlla binde am na lu ca manqué ba nekk handicap ci moom. Xar moomee wala giléem googee wala bëy woowee wala nag woowee duñu mat tabaski. Bu fa meneen xar amee nañ jël xar moomee te bàyyi xar mii. Xanaa allahuma dem ba pexe amul rek. Waaw, xar yooyu wala tabaski yooyu bëgguñu koy tabaskee xar mu am benn bët. Waaw, bëgguñuy tabaskee xar moo xam ne benn bët ba dafa tuuru wala dafa yàqu, mu am benn bët rek. Xar moomu taamuwuñu ko. Waaw, xar moomu taamuwuñu ko. Bàyyi ci xel ñiy dem ci daral yi di jëndi, ñuy xool ci xar yi lu mel noonu. Waaw, teg sa baaraam ci bët bi xefut, li muy tekki mooy xar mi gisut. Waaye bu fekkoon mi ngi gis, bu sa baaraam bi jubee bët bi day xef. Waaye faf sa baaraam jëmale ci bët ba, jëmale ci bët ba, ba teg ko ci bët ba mu door a xef, li muy tekki mooy bët ba gisut, ndax bu gisoon day xef. Waaw, loolu lu ci am solo la ci ñi nga xam ne xam nañu xar, rawatina nag xar moo xam ne ñaari bët yi benn gisu ca. Xar moo xam ne ñaari bët yi benn gisu ca, ndegam xar mee lañ naan matut, waxuma laa xar mii kon. Mu ngoog. Naka noonu xar moo xam ne mii dafa lompoñ. Lompoñ mooy xar moom dafa jeex takk, boo tegee sa loxo ci ginnaaw gi rekk mu àgg suuf. Waaw, noonu dañ koy xàmmee xar, seet ba xam Mi ngi ci état wala déet, nga téye ci digg ginnaaw gi bës, ñu xool ba xam da ngay bës mu taxaw wala da ngay bës mu yóog jëm suuf. Gaa daañ ko natte am xar ba xam lompoñ naam déet, ndax xar moo xam ne dafa ne ci sardi bi, waaw, fa ñuy sàmme ji amul ñax, mu nekk ca topp ci xar yi rek, wala la ko ko yóbbe mooy ay bëñam a baaxut ba mënta sàqami yi xar yi sàqar mi, te itam boroom seetluwu ko ba mën koo jox ripaas, yóbbuñ ko ca fa ñuy faja xar ya. Waaw, tabarkàlla, su boobaa day metti ci moom, du mën a lekk ci li xar yi lekk, te ñàkk a lekk ci li xar yi lekk da koy jural ak lompoñ, da koy jural ak yooyu. Mu ngoog boo ko yóbboo ci ñoom Sali Seydi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci vétérinaire di faj xar yi, ñoom daañu xam lan moo dal xar mi ba nanguwuta lekk, ba jeexe nii, ba lompoñe nii, ba yooye nii. Naka noonu xar moo xam ne mi am njëkk la, mooy xar moom béjjën ba dafa damm, béjjën ba dafa damm ca cosaan la, maanaam xàppatiku tege fële, benn béjjën la dese, wala ñaar yépp fàq. Waaw, wala ñaar yépp fàq. Loolu moomu xartam taamuñ ko ci tabaski. Wala ñu dagg nopp ba ca saxu ba, xar moo xam ne dañoo dagg nopp ba ca saxu ba, moom xartam taamuñ ko cim tabaski. Professeur, maa ngi ci àtte tabaski, maa ngi toll ci xar mi, maa ngi toll ci carnet de santé bu xar mi, waaw, visite contre visite bu xar mi, tabarakallahu, waa vétérinaire defal ko ko, ñoom sali say déeg ñi mel ni ñoom te yëngu ci wér-gi-yarami xar yi. Waaw, wér-gi-yarami xar yi, ndeysaan. Mu ngoog naka noonu xar moo xam ne mi dafa am benn feebar bu ne ci moom, xar moo xam ne dafa wéradi, dafa feebar, day tëdd rek di yuut rek bët yi bas. Waaw, tëdd rek di yuut bët yi di bas. Xar moomu dafa feebar, am na lu ko jot. Waaw, am na lu ko jot. Xar moomu taamuñ ko ci tabaski. Waaw, mi ngi ci daral yi nag, mi ngi ci barab bu jaayukaay xar yi, mi ngi ci fu nekk, tabarakallahu. Waaw, léeg-léeg ñu wanteer ko, léeg-léeg nangam, waaye xar yooya sunu borom nee na kuy tabaski bàyyi ko fa. Waaw, gënul cim tabaski, taamuñ ko ca. Mu ngoog xar mu yooya yooy ba nga xam ne yaram wi amatul yàpp, amatul graisse, tabarkalla, bu dee yaxam yi amatul yuq, moom mu xar kuy tabaski nanga ko fa bàyyi. Sallallahu alayhi wa sallam, na ko yàlla fayal xeet wi, moo doon wax arbaun la tajuusu fil adaahi, ñeenti xar yii, ñeenti bëy yii, ñeenti nag yii, ñeenti gëléem yii, kuy tabaski bàyyi leen fa. Waaw, al awraau, al marida, al arjaa. Waaw, mu ngoog al kasiratu lati la tubqi al bokk kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nañ leen fi bàyyi. Xar yu mel nii mbaa bëy yu mel nii mbaa nag yu mel nii mbaa gëléem, kuy tànnum tabaski bàyyi leen fa. Kon loolu yóbbal la boo xam ne bi ñay dem ca daral ga wala ca barabu jaayukaay ya, Bu ñu demee daañu mën a tànn xarum tabaski. Danay wax nag ne bu njëkk bi nit ñi yar jur, da nga daan julli ji ba noppi jóge ci jullikaay ba ñëw ci xar ya tànn ca mel ne rendi. Ginnaaw léegi nag yar jur yombatut ndax ñiy jël juri jaambur yi, jël yar jur yombatul ndax ñiy jël juri jaambur yi. Ndeysaan. Moo tax léegi dangay dem ca daral ga jënd fam xar bàyyi ko fa. Am na ñu koy def, dem ci barabu jaayukaayu xar ya jëndam xar bàyyi fa. Lu tax bu ñëwee sa xar sa kër ñi yeewi xari jàmbur yeewi ko. Waaw, ñi yeewi kër xari jàmbur yeewi ko, xawma ndaw ko ndaay lañu, xawma tabarkalla, ñëw yeewi xar mi. Ndeysaan dem nañ ci kër boroom kër gi, xar maa ngi fanaan ci saal bi. Dem nañ ci kër boo xam ne boroom kër gi xar maa ngi fanaan ci néeg bi muy fanaan, mu yeew ko ci tànkulal bi. Waaye mbokk yi, affaire bi mi ngi bëgg a métti, mi ngi bëgg a métti. Waaw, ñun dafa am yoo xam ne ci penc mi daanaka dañ ko légaliser léegi. Sunum penc amatul lu ñuy tere, laisser-faire la. Sunum penc daanaka amatul lu ñuy tere, lépp laisser-faire la. Waaw, dem naa ci dëkk boo xam ne bii téléphone bu jàmbur boo ko jëlee wala nga jënd ko ci ku ko jël, seet yàgg yàgg rek ñu teg ca téléphone ba loxo ne la kaay wax ko la ko jaay. Waaw, xon naa ko ci bind yi weesu. Waaye bu fekkee ne dañoo defe ne jël xarum jàmbur wala yëfi jàmbur mbaa def leneen dañ koy légaliser nit ki mu sañ di ko def, ñëpp ne xiim ne cell, su boobaa penc mi fi muy jëm du baax. Wax naa la penc mi fi ne surcharge dafa mel ni légaliser nañ ko léegi, kenn teritu ko. Laaj ko Maxtaar Jub révolutionnaire, surcharge dafa mel ni kenn tereetu ko. Stationnement interdit daa mel ni amatut. Change interdit dafa mel ni amatut. Waaw, visite technique ak yu ni demee dafa mel ni amatut. Ñoomeen assurance ñoo fi des, tabarkalla. Yooyu nga xam ne mooy acte yi, loolu rek la doon tekki. Lii dañ ne bu ko kenn def rek, waaye bu ko def. Yonent bi nee na xar yu mel nii doyut, bul jënd xar yu mel noonu mukk. Waaw, bu ko jéem a layal it. Sunu mbokk Ibrahima Khalil Lo nee yàlla na ko yàlla yokk wér, nee na penc mi dañuy jël dem ca marché ba jël fa tissu sol tekke ñëwagu ko, léegi nag di ko ñawlu ci seen kaw, daggal ma fii ndax mu yem, daggal fii, daggal fii. Nee na mooy masala yi nga xam ne nit dala koy laaj di ko jekk-jekkal ba mu jekk ci moom, muy la jërëjëf ustaas, mu ne yow jërëjëf ustaas, jërëjëf lay ndeysaan. Kon al arjaul bayin diluha wal kasiratu lati la tunxi, yépp nga ci biir. Waaw, yépp nga ci biir. Yonent bi jàngal nu ko, nu war ko ci roy. Mum ne baaxut, nu ne baaxut, mum ne tane na, ñu ne tane na, ila axirihi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy bu ñaareel bi, mooy xar mi daa war a am wér gi yaram, béjjën ya wér, nopp ya wér, ndeysaan tànk ya wér, bët ya wér, gémmiñ nga sax nee nañu wërta am xet gu bokkut ak xetu gémmiñu xar. Waaw, loolu am na solo lool. Su ko defee xar mu mel noonu boo ko amee nga bàyyi xel ci xar mi gën ci xar yi. Maa ngi ciy ñëw léegi incha allah. Xar mi nga xam ne boo demee ca daral nga gis ko, jàppal ne am nga xar mi gën ci xar yi. Boo ko amul nag nga am ma ca tege, boo ko amul nga am ma ca tege, waaye wér-gi yaram gi moom na ca am ba noppi. Tabarkalla. Ulama yi ñooy wax afdaluha, man xar moo gën ci tabaski.
Tabaski mi gën ci tabaski yi am kuuy lay doon, am xar mu góor lay doon. Tabaski mi gën ci tabaski yi mooy xar mu góor mu doon am kuuy. Baatu kuuy li muy tekki mooy xar moo xam ne mën naa jotee xar mu jigéen, ñu ne kuuy la, kon kenn tàpp ko. Waaw, droit des xar bis bu seen avocat jógee dana dugal benn laaj, laaj ko kii àtte xar yi, pourquoi ñuy jàpp am xar tàpp ko ba dootul nekk góor? Xam naa question boobu danañ ko dugalal xar yi. Waaw, pourquoi ñuy fekk am xar tàpp ko, li ko taxoon a nekk góor ñu dindi ko ba dootul nekk góor? Waaw, c'est une question pertinente pour les xar. Waaw, xar yi ñu posé ko question, lan la leen def yéen ba ngeen ñuy tàpp? Am tàppaanga ndeysaan, bëgg rek xar mi duuf am yàpp nangam nangam ba tax nga xañ ko ngóoraam, nga xañ ko ngóoraam. Cëy, xam naa bu ñu déggee njàngaleem Sëriñ Saaliwu ma, waaw, keroog ba mu yemee ca xar ma tànk ba damm, ndeysaan, mu téye ca tànkoob xar ma ndeysaan rekk tabarkal ronga ñi ñëw. Allahu akbar, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Ci lu nekk jànge nañ ko ci moom. Waaw, téye ca tànkoob xar ma di ko jooy ndeysaan. Naa xam naa yow de kon ku nekkoon sa wet di tàppam xar da nga yëkkati sa baaram fottu sa ne ko ëpp naa def. Waaw waaw, kon affaire bi am na solo lool. Xar mi tabaski mi gën ci tabaski yi am xar lay doon, am kuy lay doon. Waaw, kuy mu am ay béjjën, ñaari béjjënam yépp dara sikku ca. Waaw, xar mi bu weexee moo ca gën, xar mu weex, waaye ay am ay tupp tupp yu ñuul ca wetu bët ya, ca wetu tànk ya. Waaw, noonu la ko sunu yaay ja Aïcha radiyallahu anha melale woon. Waaw, ndax xam ngeen ne moom ci littérature arabe yàlla daf ko ci mayoon moom sunu yaay Aïcha, may ko ci démbi arab. Waaw, loolu daf ko ci mayoon. Moo tax dégg fiq yomboon ko, dégg xadis yomboon ko. Ndax al adabul arabi, littérature arabe, jumtukaay la bu mën a dimbale nit ci mu dégg texte li maarifati nassi. Waaw, tabarkalla, al adabul arabi, al adabu aadatun tusaa'idu al mar'a ala fahmi an nusuus. Ndeysaan, looloo tax al ustaas Cheikh Ahmad Tidiane Gaye bu la masaana tiimal ab yax, bu la ko firilee nga dégg ca loo déggutoon. Loolu la yàlla may sunu mbokk al ustaas Ahmed Dam, la ko yàlla yokk wér, Ahmed Dam Ndiaye, bu la tiimaleeb texte, bu la ko firilee nga dégg loo ci déggutoon. Waaw, loolu al adabul arabi moo koy may. Suñu yaay Aysa nag daf ko amoon. Moo tax su ma sànn su waxee addis rek nga dégg ci loolu yéeme tabarkàlla. Ba ñu ne ko sa borom kër bi mooy doon kan, ndeysaan, ba mu génnee àdduna ñu laaj ko laaj koy seede ci sa borom kër bi. Hein, ay bu fa nekkoon di lim aka jabatu du fa jóg.
Sa boroom kër bii génn àdduna tey ba ñu denc ko, moo doon kan? Ndeysaan, mu ne kaana xuluquhul qur'aan. Wax ja jeex tàkk, wax ja jeex tàkk. Waaw, kaana xuluquhul qur'aan. Waaw, jikkoom moo doon alqur'aan. Tënk ko tënkin wu rëy rëy tabarkalla. Fii nag dafay wax lu wax ju neex. Daf ne inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam daxa bi kabshin aqrana yata'u fi sawaad wa yamshi fi sawaad wa yansuru fi sawaad. Ñëpp këpp, ñëpp këpp. Waaw, mu ne yonent ba dafa tabaskee woon am xar, am kuuy. Doxaa ñu ne waaw, mu ne bi kabsh. Kabsh mooy kuuy, mooy xar mu góor. Waaw, ñu ne waaw, mu ne aqran, mu am ay béjjën. Ñu ne ko waaw, mu ne mu day goor ci lu ñuul, di dox ci lu ñuul, di xool ci lu ñuul. Seetit, xool ma jooju wax rek. Day goor ci lu ñuul mooy biir ba dafa amoon ay tupp tupp yu ñuul. Day dox ci lu ñuul mooy tànk ya daa amoon ay ñuul ñuul. Day xool ci lu ñuul mooy côté bët yi daa amoon ay ñuul ñuul. Allahu akbar. Waaye xoolal ni mu ko tëggee rek. Waxul ne fi batnihi nuqaatun sawda, déedéet. Ndax wax ji dafa gudd, dafa yàgg. Léeg-léeg nu nekk ca daara ja di ndékki, may laaj soxna ya, comme ñoom tubaab lañ jàng, nan la tubaab di waxee kaay ñu ndékki? Waaye buñ la ko ràbbalee phrase bi day gudd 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 gudd. Kaay ñu ndékki rek, phrase bi ni muy guddee ci français. Français benn affaire la. Kaay ñu ndékki. Léeg-léeg may leen nu ñuy waxee soow, seetet, ñu naan ma lee xaw ma lan, ma ne meew nag, ñu ne lee nanga, ma ne déedéet. Waaw, yéen li ngeen wax mooy meew mu way. Waaw, professeur, xam naa da nga mu wutal baat bu, waaye dama cay sonn sonn tabarkalla. Waaye arab moom li tax Yàlla tànn ko wàcce ci alxuraan moo ko xam, moo ko xam. Làkk la woo xam ne dafa riche, dafa bari, dafa barkeel, dafa am ngor. Làkk wu am ngor la. Waaw, moo tax maam Moussa ku tudde ko làkku yaaram. Indi san li tax way wi wolof te waroon di yaaram, dama nar gaa yi jàngul xam boroomam. Ndeysaan, maam Moussa ka ca xësa dëgg tudd boroomam. Li tax way wi wolof, ñun waaw, mu ne te waroon di yaaram. Nga dégg ne kon làkku arab lañ tudde woon làkku yaaram. Waaye suñu yaay ji addisam bi nim ko waxee neex lool, te da doon melal xarum yonent ba. Xar ma dafa nekk am xar mu góor, nekk kuuy, biir ba am ay tupp tupp yu ñuul, tànk yaa am ko, bët ya am ko. Waaw, bët ya am ko. Rawahu Tirmisi wa saxaxahu. Tirmisi nettali na ko te it wéral na ko. Beneen tomba nga noonu ci jàng tabaski ak ya ca aju. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen for yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg la na firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu sponsor yi C3S mi nekk ci Kaolack, te yi muy jaay du xumaag ni ko mbokk mi waxee, pën si mii ak tàngal bége. Yàlla na yendoo bég nun ñépp tabarakallahu. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wassalaamu aleykum wa.
Wa rahmatullahi wa barakaatu.